Ndeysaan, yuuxu yu méttee métti ci hôpital bi. Mère bi nga xam ne mooy yaayu Moodu, sëtam bi daal dinay faatu, muy papi mu ndaw. Mère bi nag jommi, àddunam tukki na. Ki nga xam ne mooy doomam faatu di taawam bu jigéen ak caatam mi di Sali ña nga woon ca wetam. Ginnaaw boo xamee ne taawam bu góor bi nga xam ne mooy Habib di magu Moodu mer na lool bi nga xamee ne xam na lépp ni mu demee, xam na scène bi yépp ni mu demee, ndax ba xale bi ñëw, bàyyi xale bi nga xam ne rakkam la di Moodu, jot na ko woo waxtaan ak moom ba dénk ko xale bi. Kon jàpp na ne moom am na ci responsabilité. Te moom mii nga xam ne moom mooy Habib day, donte ne moom amul benn responsabilité ci kër ga, maanaam yoru fa lekk, yoru naan, amul lu muy defal xale bi, waaye ci jëmmi boppam fexewoon na ba xale bi miin ko ba daan nekk lu bari ci moom. Mën naa ne moment yi gën a neex yi xale bi dund ci kër ga mooy moment yi mu doon ànd ak magu baayam boobu di Habib di génn di doxantu, ndax Habib am ëmbal na ko yiw ak cofeel gu tar. Donte ne sax bàjjanam yooyu ne ci kër ga ñoom bañuñu xale bi, waaye daal li ñuy diwoo xeeñuñu ko, maanaam li ñuy woote nekkul ci ñoom. Ñoom seen intérêt kese moo leen ñor, leneen ñoru leen. Waaye yuuxu ya bari woon na lool ci hôpital ba. Ginnaaw nag boo xamee ne confirmé nañ décès wam ba ñu bàyyi ko ci hôpital bi ci loxoy médecin yi ngir ñu dugal ko fi nga xam ne mooy ci morgue bi, laataa ñuy prévenir, ñuy yëgal baayam xew-xew bi. Yaay ji dafa meloon ni kuy dof ci ay jooy yu tar yu métti, àddunam tukki lool. Waaye moom mi nga xam ne mooy Moodu, mooy Habib, daf leen a xas dal ci seen kaw ne leen lii yépp yéen a ko def, def ngeen lu ñaaw. Habib mbir mi daf ko métti woon lool, mu wan leen ginnaaw dal di génn dem. Ba muy génn nag wax na leen ne leen dinaa woo Habib, wax dinaa woo Moodu wax ko ko. Booba ñoom ña nga jaaxle lool. Waaye jamono yooyu tombe na ak Moodu it nekk ci jaaxle, ndax toog na presque 2 fan yoo xam ne mënta dégg doomam. Maanaam bi xew-xew boobu am, 2 fan yi ko jiitu, Moodu dafay woote Sénégal, woote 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 ba sonn, waaye ku mu woo ci ñoom doo ko jël wala sa téléphone am di sonné. Boobu nag tombe na ak ñoom daanaka talatuñu woon mbiru xale bi. Bi mbir ma amee ñu ko koy nëbb. Waaye ki nga xam ne mooy Moodu xaw a jaaxle lool, ndax li tax mu gën a am pression, xaw a tiit, mooy dafa tombe ki nga xam ne mooy Père François daal di woo Moodu téléphone ne ko man dey lu doy waar ma dal ci xale bi, damaa toog nii rek sama fit ni rafet, ma xaw a tiit, xaw a jaaxle, moo tax ma bëggoon suba ma ñëw seet si ko. Waaye Moodu bëggoon na mois bi yépp, weer bi yépp, Père François du fa ñëw. Moodu ne ko man de xam naa ne may génn, bàyyi naa fi nunu bi nga xam ne moom moo koy yor. Wante ndax boobu Moodu moom am na beneen nunu boo xam ne moom moo ko jëlal boppam muy toppatoo xale bi, nga xam ne léegi Père François génne na ci loxoom, waaye teewul nag moo ngi saytu xale bi di ko bàyyi xel. Mu ne ko dama ko gëj a dégg rek moo tax, parce que depuis 2 semaines, lu jege 2 semaines yi dégguma ko, te dag ma naan woo di ma ko paas wala yu mel noonu. Mu ne ko ah ok, baax na, kon bu subaa dinaa fexe, heure bi day nelaw, mais bu subaa dinaa fexe paas la ko. Nga xam ne Moodu moo ngi nëbb Père François dem gi xale bi dem Afrique, Sénégal. Waaye nag li Père François wax ne xelam dafa dalul ak Moodu li muy woote 2 fan mënta jot waa kër ga, loolu xaw na upp boppam. Ba noonu nag la Moodu daal di insister, ku mu woo du ko jot. Xelam ne waaw kay, pourquoi pas du ma woo Habib. Fu muy xalaatee loolu, téléphone Habib daal di, téléphone Moodu daal di sonné, mu gis ne Habib a koy woo. Te nag li ko ci jaaxal mooy Habib cette fois-ci woowu ko ci connexion WhatsApp bi, daf koy woo direct ci crédit normal. Loolu nag xam na ne Habib bu defee loolu, bu jëndee crédit rek woo ko, am na lu xew. Noonu ki nga xam ne moom mooy Moodu, mu gisee appel bi rek dafa gaaw décroché, daal ne waaw grand bi. Mu ne ko waaw Moodu. Mu ne ko ah grand bi, yéen jafe ngeen de. Habib ne ko ah jafe ci lan? Mu ne ko démb ba tey maa ngi woote, mënumaa fexe ba jot. Noonu Habib ne ko ah yow mën nga doon woo wala waa kër gi kan nga doon woo? Man woo ma démb di. Mu ne ko non non, woo ma la yow, man kay léegi laa doon xalaat pour woo la, far gis sa appel, waaye man sama yaay laa doon woo ak Fatou ak Sali, ñoom ñett ñëpp ku nekk woo naa la sa téléphone. Sama téléphone yaay moom boîte vocale la, mais Fatou ak Sali yëpp day sonné mais duñ ma nangoo jël.
Te démb ba tey xaw ma papi ci lan la nekk, mbaa mu ci jàmm. Bi waxee loolu, ki nga xam ne moom mooy Habib di mag gi dafa daal di ne teg yaramam, daal di daw nag. Foofu la ay rongañam génnee moom Habib, mu daal di jooy ndeysaan. Waaye bi muy jooy dafa jël téléphone bi teg ko nëlee, bëggul fee yi mu doon def Modou dégg ko, ndax bëgg na ko ko informer waaye diis na ko ci xolam. Modou daal ne: "Allo, allo, frère, frère, lan la?" Modou nag commencé inquiété wu. Modou commencé nag jaaxle, xam ne nag y a quelque chose. Noonu nag ki nga xam ne mooy Modou daal di wax: "Allo Habib, waa Habib, doo wax ak man? Yaa ngi may tiital Habib, lan moo xew? Ani papi?" Waaye mu jékki-jékki gis Habib coupé téléphone bi. Modou nag daal di yegg suuf, daal di ne: "Seet tët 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 tët, ay man lan laa def nii? Ci lan laa dugg nii? Ay man sama doom ji maar dara da koo dal. Man daal lii wax dëgg Yàlla, man daal xaw ma lan moo tax ma yóbbu xale." Commencé nag di réccu li mu yóbboo xale bi Sénégal, ndax lan? Ndax tiitaange gu ne ci xolam te xamagul lan moo xew. Noonu nag mu daal di ne sëtëtëtët sëtëtëtët, daal di jëlaat téléphone am woo yaayam. Cette fois-ci nag moom téléphone yaayam moo ngi sonné, mais li ci garaaw mooy yaay ji daf koo coupé. Mu woo Faatu, Faatu nangu koo jël, Sali nangu koo jël. Ku ci nekk nag mu bàyyi la message ne leen: "Yéen laay waxal, dem ba tey maa ngi leen di woo ngir bëgg a jot sama doom, xam ci lu mu nekk. Yéen du ngeen ma dimbale ngir Yàlla. Maa ngi woo Habib léegi nii, muy wax ak man ba mu yàgg mu coupé. Ma laaj ko ana papi rek mu coupé, nanguutu la wax ak man. Lan moo xew? Lan moo dal papi? Wax leen ma lu xew ma xam." Ku nekk mu vocal la, tegale vocal yi, tegale message yi. Noonu nag ki nga xam ne mooy Moodu ma nga dëgg mu jaaxle lool. Noonu nag mu jël téléphone am daal di ne: "Waa man Kumba moom maa ngi ko bëgg a woo sax pour laaj ko xalaat bépp. Kumba moom itam dafa bizarre de, ndax démb ba tey maa ngi koy woo jotuma ko moom itam." Kumba mi nga xam ne mooy soxna soos mu indi woon Italie te wutal ko fu mu nekk, yor ko, am ak moom projet mariage. Kumba bokk na ci ñi ko conseillé pour mu yóbbu doomam Sénégal, da koy laaj xalaat. Noonu mu jël téléphone am composé woo Kumba, mais gis na ne Kumba ñaari fan yi boîte vocale la. Mu daal ne: "Ah waaw, man léegi lii kan laa ci war a waxal? Mun maa jot waa Sénégal, Kumba mun maa waxtaan ak moom. Mu bëggoon jot Kumba sax pour mu wool ma leen, xëy na Kumba bu leen wooyee dana leen jot ba xam lan moo xew." Noonu nag mu jaaxle trop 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 trop. Nees tuut téléphone bi daal di sonewaat, mu gis ne Habib a koy woo. Mu daal di ne: "Waa frère, yow tamit frère, yaa ngi may jaaxal de. Frère, li nga may def nii kenn du ma ko def. Sama doom ne fa ba nopp ma di la woo nga dama coupé." Habib ne ko: "Déglu ma bu baax, xam naa ne sama yaay doo ko gaaw a jot, ki nga xam ne itam mooy Faatu ak Sali doo leen gaaw a jot ndax duñ la jël téléphone. Man nag man maay sa mag, maa war a waxanteeg yow dëgg. Dëgg mu njëkk te muy mujj, te man ku ne mën na laa war ba mu des man, duma la fen, duma la war. Lii nag diis na ma lool, naqar na ma lool ma di la ko wax, waaye nag mënta ñàkk ma wax la ko." Boobu Moodu ma nga ñàkk tooy xepp, yaram bi tàng jir, muy lox ndax tiit, ndax xamut lan moo xew ci doomam jiiti papi. Noonu Moodu ne ko: "Balaa dara xew maa ngi lay ñaan, ana papi?" Mu ne ko: "Déglu ma, ci pap mbirum papi laa lay wax rek." Moodu daal di yegg suuf. Noonu nag commencé di lox te déggagul information bi. Mu ne ko: "Papi dañ ko sàgganee, négligé ko ba mu faatu."
Doomi taaw, taaw ci yaay, taaw ci baay. Cheikh Thioune, jaale naa la sa doom jee Lamine Thioune yabal, jaale naa la maa jowle di ko jaale yaay la dal.
Rek Moodu daal di coupé téléphone bi, daal di ne wooy, daal di yuuxu.
Yàlla yaay jalla jalaala wa Yàlla yaay ramsil jamal bur Yàlla dundu ta doo dee, Yàlla yaa ko moomi, yaa di buur bi mat boroomame.
Daal di yuuxuwaat yuuxu bu tar. Waaye comme fi mu dëkk moom kenn moo fa dëkk, kër tubaab bi rek mooy loolu, ñoom mën nañ dégg yuuxu mais kenn du bouger, kenn du ñëw. Bu daal di ne: "Non, non, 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 lii du dëgg."
Commencé nag di jaabante te bopp bi nag nekk ci salon bi, mel ni àddunam day bëgg a tukki. Moodu nag mënul woon dégg mbir moomu. Moodu commencé nag di jooy, di caalit, lu ne mu wax ko. Ay man, lan laa def nii? Ay man, Kumba tooñ na ma, ndax lépp Kumba moo ma ko digal. Kumba tooñ na ma. Nun nag mu dal di jooy, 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 jooy ba sonn. Ndeysaan, woo Kumba ngir wax ko xibaar bi ak laaj ko ci xalaatam ngir àkk ko, ndax xam na ne Kumba tooñ na ko, ndax bokk na ci ñi ko conseillé ba mu yóbbu doom ji te nangu ko woon yóbbu, da doon incité. Yooyu yëpp bëggoon na ko ngir xamul nu muy def. Noonu nag mu daal di pere, xam ne ne góor la, faw mu jëm dëgër xolam, jëm wut solution. Lan moo rey xale bi ak genn négligence moo ko rey? Mu daal di jël téléphone am, daal di woo ki nga xam ne moom mooy Habib, ne ko: "Waaw grand bi." Habib ne ko: "Modou, damaa bëgg nga déglu ma d'abord balaa may wax. Modou, góor nga, doo jigéen. Dëgëral sa xol bi te nga wax ak man. Xale bi Yàllaa la ko joxoon, mën naa la joxaat ku ko gën." Commencé di ko yedd. Mu ne ko: "Déedéet frère, bul wax loolu yëpp. Xale bi lan moo ko rey? Lan moo rey xale bi? Ana mu? Ana néewam?" Mu ne ko: "Néewam moo ngi hôpital. Sama yaay nag moo ñu bokk jur, mënu ma ko wax dara te sama kilifa la. Waaye sama rakk yii muy Sali ak Faatu baaxuñu, ndax xale bi barki démb dafa ñëw jàmbatal ma ne moom dafa xiif. Jour boobu ndekete bi mu leen waxee dafa xiif, ñoom joxuñ ko lu mu lekk. Xaalis bi ñu leen jox yëpp dañ ko doon pasar pasare ne ci TikTok bi di live." Ni mu amee noonu la ko Abi waxee, ne ko dafa dem lekk ca waañ wa ñam boo xam ne unk moo ko laal, ñam bi yàgg ci biiram bi ba indil ko ay intoxication. Bi ñu ko yóbbee hôpital, ndeke loolu poison la ci moom. Diir la fa def daal di faatu. Ma nga hôpital sàngam ca margo ba rek. Modou daal di coupé waat, commencé nag di jooy, di jooy, di jooy, di jooy, di jooy, di jooy, di jooy. Bu jooyee ba noppi ba rongo ñu wàññeeku, mu jëlaat téléphone am, woowaat Modou, woowaat Habib. Bi mu woowee Habib nag, Habib ne ko: "Frère, frère, wax naa la nga dal te nga déglu ma." Noonu Habib ne ko: "Yow," Modou ne ko: "Yow Habib, fan nga nekkoon bi loolu di am?" Mu ne ko: "Xale bi, bi mu ñëwee wax ma dafa xiif, man maa ñëw ba ci ñoom, ma ne leen defal, toggal leen xale bi lu mu nekk, dafa xiif. Faale wuñ ma sax. Bi ma biir bi métti, bi mu ñëwee, man maa njëkk ñëw ne nañ ko yóbbu hôpital. Sama yaay ma ne jarul yóbbu hôpital, sa yoon nekku ci, génn ci, joxuñ la ko." Noonu ki nga xam ne mooy Habib, Modou daal di ne ko: "Waa nga woo ma téléphone nag, maa war na woo, wax ma ko, waroon toog noppi." Mu ne ko: "Nu ma lay woowee téléphone? Su ma la woowee téléphone taxaw ma lan mooy xew." Sama yaay commencé nag, Modou li ko naqari moom, premièrement mu njëkk a dal ci kaw Habib, waaye Habib moom comprendre ko. Noonu ki nga xam ne mooy Modou daal di ne ko: "Non, non, non frère, yéen da ngeen, yéen baaxoo leen, billaay, yéen li ma leen defal nangam." Commencé nag moom Modou di aalu ci kaw frère am bi. Frère bi ne cel, déglu ko mu wax ba pare. Noonu ki nga xam ne mooy Modou daal di coupé pare nag, daal di ne: "Sama yaay ak Faatu, wallahi bu ma nekkoon Sénégal dama leen di rey, dañ may rey wala ma rey leen, ñii baaxuñu." Mere yaayam lool ak magam bu jigéen bi ak rakkam bu jigéen bi. Ndeysaan, Modou nag jaaxle lool, boppam tëju. Guddi googu mënta nelaw, bëggul sax dégg yaayam ak ñaari sërëm yooyu. Bi mu demee ba matu waxtoog lu tegal la gis ñoom ñu koy woo, waaye ku ko ci woo da lay coupé, du la jël. Noonu nag mu daal jël téléphone am, daal di vocal yaayam, vocalu 2 minutes, daal dina ko: "Banaa la àdduna ak alaaxira, Yàlla na la sama àq dal, yow baaxoo, doo yaay ju baax, nangam nangam." Wax ko ne ko: "Gis nga fii jafe-jafe problème bi, na nga xam ne ñu ñoo koy bokk, dinaa porte plainte, nangam nangam, négli da ngeen a négli si xale bi." Menacé leen ñoom ñëpp, daal leen vocal, sauf ki nga xam ne mooy Habib. Habib rek la ci vocalut, ndax xam na ne Habib moom bu desoon ci moom lii du am, waaye faaw mu génne meram ci xolam, moo tax mu attaqué woon Habib. Noonu nag Modou nag jaaxle trop di gis ñoom ñu koy message, ñoom ñëpp bi mu leen vocal yi daf leen a bloqué. Mu gis ku ne ci ñoom di ko woo, waaye ku ko ci woo mu coupé la. Noonu nag Modou daal di jël li nga xam ne moom mooy téléphone am, daal di insister pour woo Kumba, ndax boobu bëgg naa dal ci kaw Kumba, wax ak moom dëgg, wax ko li xew, ndax Kumba rek la fi am ku mën a waxtaanal. Waaye dafa gis ne journée boobu mënta dégg Kumba, 2 fan yi ko jiitut mënu leen dégg. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Modou daal di génn, daal di taal otoom jubali kër Kumba. Waaye Modou, à grande surprise, dafa àgg buntu kër Kumba di sonné, di sonné, di sonné, kenn wuyu ko. Mu fëgg di fëgg, kenn wuyu ko. Ba noonu la daal di génnee, daal di xool beneen kër gi nga xam ne moom la dendal, ndax ñoom seen kër yi daanaka dañuy xaw a dend. Mu daal di nuyuwante ak moom, te xam na ki dëkk foofu, te xam na ne kooku dëkkandoo Kumba la woon, nekkoon na fa.
Noonu mu daal di nuyuwante ak moom, ne ko laaj ko ne ko: "Ana soxna si nekk fii, sama copine bi nekk fii?" Mu ne ko: "Kooku day jour sàngam dafa dugg ci oto, am ku mu àndal, benn tubaab la àndal, daal di yëpp ay bagages am génn. Bi muy dem moom may nuyu di ma mel ni ku may tàggu daal. Xam naa ne yaakaar naa dafa déménagé wu." Modou daal di ree ne ko: "Déménagé wu? Kumba ak déménagé wu?" Noonu nag Modou affaire bi nag jëlee ko kaw, mu jaaxle lool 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 sax ndeysaan. Xamul nag ana naka la war a def. Noonu nag mu toog fa nag ba mujj gi dëkkandooru tubaab bi dëkkoon ak moom daal di ñëw, bi dëkkoon ak Kumba daal di ñëw ne ko: "Lan moo xew sëriñ bi? Soxna si lan moo ko dal?" Mu ne ko: "Dara dal ko, dara dal ko, man maa ko andi woon fii, mais bi muy dem yëgaluma, tàgguwuma." Soxna si ne: "Ah bon?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ok." Mu ne ko: "Dama jàpp ne daal xëy na kon daf maa trompé, daf maa wor, ndax moom su fekkee ba mu fiy génn dafa am ku mu àndal ba noppi, bi muy dem tàgguwuma, kon am na leneen lu mu nar. Mais loolu garaawul, am na yeneen yitte yu gën a am importance ci man lu bokkul ak loolu." Noonu nag la Moodu ndeysaan tubaab bi daal dina ko: "Ah, mas sa coono, Yàlla mën na def, Yàlla na la Yàlla dimbali ba nga gisewaat ak moom." Nekkoon dëkkandoo bu baax. Moodu tourné waat këram, dellu nag ànd ak jaaxle lool lool lool, jaaxle gu taratar sax. Lekkul, naanul. Bis boobu nekk na bis bu mu dul fàtte ci àddunaam. Noonu nag bi mu ñëwee mu xool beneen téléphone am bi, muy téléphone bi mu bàyyi ci kër gi, gis ne ki nga xam ne mooy Père François dafa doon woo appel yu bari ba bàyyil ko message ne ko: "Maa ngi lay woo, jotuma la, lan moo xew? Xale bi xam naa dinaa fa jaar ci kanam ñëw seet si ko, ndax gëj naa koo gis te su ma la woowee doomu ko nangoo jox." Boobu nag Père François itam yëg-yëg gi mu am ak ni mu bëggee gis xale bi mu jafe ko, tax na mu commencé am soupçon. Modou nag loolu nekkaat pression bu rëy ci moom. Mu jaaxle nag, daal di jël téléphone am, daal di woo ki nga xam ne mooy Habib, muy magam bi, ndax boobu amul benn nit bu mu mën a waxal budul Habib. Te gis na ne Kumba kat kon dafa commencé génne tànki wor, ndax li mu gis, li mu dégg ñu ne Kumba ànd na ak benn tubaab génn dem depuis 3 jours te waxu ko dara. Kon xelam tey na, xelam dem nag la ko Habib waxoon. Moom Modou nag mu daal di jël téléphone am woo Habib, daal di ne ko: "Allo." Mu ne: "Waa, allo frère." Mu ne ko: "Waa frère, maa ngi lay jéem a woo sax, mais da nga naqare jot, li ma jëndoon ci kër gi dafa jeex." Mu ne ko: "Amul problème, man naa taal naa connexion bi, soo ma woowee WhatsApp rek di nga ma jot." Mu ne ko: "Naka, mbaa dal nga léegi? Mbaa dal nga rek, ànd nga ak dal?" Modou ne ko: "Mënumaa ànd ak dal frère, fi mu ne nii yow rek laa am ci nit boo xam ne xam naa ne nit ku baax la, ku ma yéene lu baax, ndax fi mu ne ñëpp war nañ ma, tàmbalee ko ci sama yaay, samay sœur. Kumba mi nga xam ne yaa ngi ma ko doon avertir loo ay jamono ba ma mere woon la ci, yaa ngi bëgg am dëgg de." Habib ne ko: "Ah, lu Kumba def?" Mu ne ko: "Kumba bokk na ci ñi ma digal ñi ma indi xale bi Sénégal. Fi mu ne nii moom laa gën a mere. Dama bëggoon dem pour waxante ak moom ay kàddu dëgg, waaye ngir joytu ko sama problème itam, ngir mu defal ma, ndax mbëggeel gi ma am ci moom. Waaye dama dem këram, ndekete 3 fan yi jotuma ko, ndeke dafa ànd ak benn tubaab génn dem." Habib ne ko: "Ah bon?" Modou ne ko: "Waaw, këram laa jógee nii." Noonu nag Habib daal ne cell ba yàgg, daal ne: "Léegi loo yaakaar ci loolu?" Modou ne ko: "Ah, dama yaakaar daf maa wor, ndax damay woo boîte vocale laa jot, du ma ko jot." Habib ne ko: "Ah, en tout cas man moom li ma la waxoon maa ngi ca ba léegi, waaye nag teeyal, ànd ak dal. Xamoo ba xam lan moo ko téye, ba xam mbaa kidnappé wuñ ko, mbaa ne ko ci ay jafe-jafe tamit, da ngay vérifier loolu, fexeel ba gis ko door a xam exactement. Ndax itam man moom lu ma am soupçon ci moom it, yaakaaruma ne Kumba bonee na noonu. Wax dëgg Yàlla, ak li nga ko ji ci teraanga yépp, mënul toog rek jékki-jékki rek waree la noonu. Léegi rek yow defal ay recherche ci ay mbiram rek, def ci ay recherche di gëstu ba xam, comme ci sa loxo la nekk, fexeel xam ci lu mu nekk, wala nga woo yaayam laaj ko ba xam gëj ngaa dégg Kumba wala yu mel noonu." Noonu Modou ne: "Li nga wax xalaat la. Léegi nag ana naka laa mën a def ak li tax ma woo la sax du mbirum Kumba kese kese, mbirum xale bi. Léegi ah, moo ngi ci morgue bi." Ñu ne: "Waaw, moo ngi ci morgue bi." Modou ne ko: "Léegi sama yaay moom man dama wax teg moom, dama koo baax. Léegi nag vocal bi naa ko vocal, dama ko bloqué, mais naa ko débloqué, bàyyil ko vocal bi. Responsabilité xale bi yépp na ko teg ci sa loxo. Moom bu mu ci jéemati dara, na maanu ci sama doom.
Comme rey na ko, na ma bàyyil sama doom foofu. Maamam ji nag moom may woo ba message na ma ne dafay ñëw, te man dama ko nëbb woon. Ñëw gi indi gi ma ko indi Sénégal sax dama ko nëbb. Habib ne ko lay wax nii? Mu ne ko billaay, maamam musul xam ne damaa indi xale bi Sénégal. Habib daal dina non frère, frère juum nga, donc ko waroon a wax. Mu ne ko su ma ko waxoon du ko nangu, te boobu Kumba moom ma teg pression, andil xale bi, andil xale bi. Habib daal dina sët tët, man daal frère vraiment affaire yi doy na waar. Ah, Yàlla baax na, ndax yedd gën yërëm, yërëm a gën yedd gën yërëm. Te itam du ma nekk di la wax naan la nii nga waroon def, nii nga waroon def, kon affaire yi passé na. Wante man soo ma déglu woon bañ a déglu Kumba, xale bi du ñëw sax Sénégal heure bii. Da ngay bàyyi ba mu gën a dëgër, mënal boppam lu bari, nga door ko fay andi. Mais dafa teel, xale bi xale bu ndaw la, xamul dara, waxam sax leerul. Noonu Modou nag ndeysaan tàmbaliwaat ay rongañam di génn, waaye Habib ma ngi koy dëfal, di waxtaan ak moom, di ko dellu si, di ko xamal ne ko bàyyi li ngay def, gëmal Yàlla, incha Allah dinaa dem wax ak sama yaay. Bu ko defee këyit yi ñu bindaloon xale bi, papier yépp dina ma ko jébbal, man ma dox ci ay tànk incha Allah rabbi. Léegi nag li ma bëgg mooy waxal dëgg paa bi, bu ko fen, wax ko dëgg. Modou ne ko ah loolu frère su ma ko defee wóorul de, su ma waxee dëgg paa bi mbaa du ma am problème, ndax xale bi ni nga ko gisee nii bien yaayam yépp ci loxo ci turam lañ ko defoon, te maam ji moom la bëgg, moom la bëgg loolu, teg ko ci bakkanam. Man damay ragal paa bi bu ko yëgee Yàlla bu mu yor fetal sax rey ma. Habib ne ko yaakaaruma lool de, waaye daal lu mën a am mooy dëgg moo njëkk te muy mujj, te soo ko gënee nëbb kirim kirim lay gën a indi bu gën a métti, problème bi day gën a yokk. Moo tax wax ko dëgg bi rek, wax ko lépp nu mu demee. Habib Modou ne ko loolu nga gis frère? Mu ne ko waaye loolu laa gis. Boo defee yow soo waxee ak paa ba pare, lu paa bi réagir ak lu mu wax rek, yow woowaat ma nga wax ma. Modou ne ko baax na. Nga xam ne Modou léegi amul kenn ku muy waxal ak ku muy confier ku dul Habib. Ndeysaan, àddunaa ngi nii de, mbokk a ngi nii de, mbokk alalu Yàlla la, waaye nag ak mbokk mu baax, ak mbokk mu baax. Noonu nag la mbir yi demee woon. Modou nekk ci jaaxle gi ba jaaxle lool, waaye bi ko paa bi waxee dinaa ñëw sa kër, moom moo daal di woo paa bi ne ko garaawul, man maa ngi fay ñëw nii. Paa bi ne ko ah yaa ngi fay ñëw, mais sooy ñëw mbaa di nga indaale papi mu ndaw rek. Modou ne cell ba mu yàgg ne ko waa baax na, dinaa ko àndaale. Boobu Modou bëggu ko wax dara lu dul dafay ñëw leeral paa bi lépp. Noonu nag boobu Modou jaaxle na. Modou daal di gaawantu dem kër paa ba. Père François bi mu demee këram dugg, mu recevoir ko, daal di ne ko ana papi? Mu ne ko papi mooy ñëw. Mu ne ko luy moo ngi ñëw? Mu ne ko dafa am ku ko yor, moo ngi koy andi, mais d'abord dama bëgg ñu toog waxtaan. Paa bi daal di koy xool, xool ko xool bu bizarre, mel ni daal ku commencé am xel mu tey ci moom, njortam commencé ñaaw. Mu ne ko ok baax na, toogal. Noonu Modou daal di toog, Père François daal di toog. Modou ne ko père, gis nga ni nga mel ci xale bi ak pression bi ma ci teg moo indi problème yi yépp. Xale bi dama ko yóbbu woon Sénégal. Père ne comment? Daal di jug taxaw ne ko yow loolu nu mën a nekkee, xale bi na ko yóbboo Sénégal? Modou daal di tiit nag, gis ni père saxaaree kanam gi, xullee ay bëtam ak beneen melokaan. Modou xam ne paa bi mer na. Mu ne ko lu tax nga koy yóbbu Afrique te tàgguwoo ma? Commencé di wax ne ko yow vrai baadoola nga, man maa ko def, man mi la jox xale bi, yow léegi ana xale bi, mbaa mu ngi ci jàmm? Wax a wax a wax ba pare, Modou ne ko loo wax d'accord naa, ndax man maa juum, maa def erreur, nangu naa, mais nag xale bi sama doom la, te yaayam daf maa dénkoon su xawee dëgër tuuti ma yóbbu ko Sénégal mu xam suñu culture, te yow nanguloon nga ma loolu. Kon nag pression bi nga ma teg rek moo tax ma nëbb la ko, waaye sànniwu ma ko Sénégal, sama kër yaay fa ma yaroo, man juddoo fa, màggee foofu laa ko yóbbu. Paa bi ni ko sama yoon nekkul ci foo yaroo foo màggee, loolu sama yoon nekku ci, mais xale bi waroo ko woon yóbbut te tàgg woo ma, te déjà li nga def crime la. Bi mu waxee loolu rek Modou tiit nag, ne ko si crime la, ndax xale bi ci sama responsabilité la nekk, màggee ak papier yépp maa ngi ko yor, yow nag yaa ngi bëgg a dugal sa bopp problème, defal nag pexe xale bi nu mu gën a gaawee mu ñibbisi, ak kañ la fa dem sax. Modou daal ne cell mam yàgg daal di koy tontu ne ko xale bi bi mu fa demee ak léegi mat na 2 semaines. Mu ne ko seetal loolu nga di ma ko nëbb, xoolal man dinaa ko lijjanti, jox ma sa numéro yaay ma woo ko. Man Afrique min naa ko, dama fa daan dem di fa ànd ak Elena sa jabar, ex sa jabar, dama fa daan dem di fa ànd ak moom.
Miin naa Afrique. Bu dee yow si sa mbokk yooyu xam am miin naa côté boobu. Donc wax ma lu leer, nga boole ma ak ñoom, ma lijjanti xale bi gaaw gaaw mu ñëw, parce que xam naa ne bu dee yow ak yow mënoo koo lijjanti bu gaaw mu ñëw. Noonu nag ki nga xam ne mooy Modou daal ni ko: "Père, soo dalee toog ànd ak dal, ñu waxtaan, ma expliquer lépp lu xew." Père ne ko: "Waaw, waxal, maa ngi lay dégg, lan moo xew? Yow Modou, say affaire jaaxal na ma de. Non, man nag lii rek laa xalaatoon, moo tax mu bëgguma loon may lu ndaw ci xale bi, bëgguma la ko ci woon may, bëgguma loon may benn espace ci xale bi." Modou de càll rek, ndax Modou xam na ne moom moo am tort. Père ne ko: "Waxal, yow laay dégg, da nga gaaw génn sama kër, man li ci des naa ko liggéey sama bopp." Noonu nag paa bi mer na. Modou ne ko: "Xale bi dafa faatu." Paa bi daal di xàqataay, daal di ree, daal di jug rek, daal di mbéj Modou. Modou daal di ne ko, daal di téye loxo bi, ne ko: "Père, lu tax nga may mbéj?" Ne ko: Yow affaire vampire yi ngay wax ni mooy lan? Lan mooy xale bi dafa faatu? Yow sama doom, sama doom, sama doom." Commencé wax sama doom. Mu ne ko: "Du sa doom, sama doom la man. Ni mu nekkee sa doom, noonu la nekkee sama doom. Waaw, yow sa sët la, juróo ko. Yow Elena nga jur, man nag maa jur xale bi." Commencé Modou nag commencé riposter ci kaw paa bi nag, gis na ne paa bi nag mu ngi koy bëgg a def ab jaam. Noonu nag Modou, paa bi ñu jàppante nag. Modou daal di avoué, wax lépp paa bi, ne ko nag dafa dem foofu, sama mbokk yi xaw koo négligé, mu feebar, feebar am, Yàlla dogal mu daal di faatu. Looloo am te dëgg bi laa lay wax. Daal di génn dem. Paa bi nag fi mu toog moo ngi lox. Nga xam ne ñi dëkkoon ak paa bi mooy ñi ko doon ñi liggéey ci kër gi, mooy booy beeg jànq bi. Ñooñu dañoo mujj ñëw sax jàppale paa bi mu toog normal, ñu jox ko ay garabam mu naan ko. Paa bi nag di lox, mel ni àddunam dafa tukki nag. Waaye paa bi di magum tubaab mu yeew, mu am xel. Bi loolu xew-xew boobu amee ci ëllëg sa, paa bi dafa daal di jël téléphone am woo Modou. Gis ne day sonné, waaye Modou nangu koo jël. Waaye paa bi di insister rek ba mu jóge mu bind ko message ne ko: "Jàmm rek laa lay doyee." Texte boobu bi ko Modou gisee nag la door a jël téléphone bi, daal di koy décrocher. Paa bi ne ko: "Modou, noo def, yaa ngi ci jàmm?" Modou ne ko: "Oui, maa ngi ci jàmm." Mu ne ko: "Yaa ngi sa kër?" Mu ne ko: "Waaw, maa ngi sama kër." Mu ne ko: "Boo gisee ma woo la, xam naa ne da nga mer te démb kàddu yi ñaaw yi ma yëg a teg ko sa kaw, waaye boobu waroon ngaa xam ne doxalin boobu rek laa mën a doxee ak yow. Mais nag nangu naa lépp li nga wax, xam naa ne tort bi man am naa ci part, ndax bu ma la bàyyi woon ak sa doom, xëy na Yàlla mën na def nga demee ak sa sago. Mais nag li ma bëgg te mu nga xam ne moom mooy li urgence mooy nañu fexe xale bi ñëw. Bu ko defee man pare naa pour bépp moyen xale bi ñëw ba ma teg ko bët, gis sama sët. Bu ko defee ñu xool nu ñuy def nag ak fi ñu koy robee, mais nañ fexe daal bu ñu ko rob Sénégal, nañu ko andi fii ñu rob ko fi." Modou nag daal dina ko: "Baax na, li ma gënaloon nag mooy mu fexe ñu photo ko, yónnee la ko, vidéo ko ba nga gis ko, gis néewam, ñu rob ko foofu, parce que man mii sama deewee foofu laa bëgg ñu rob man, ndax samay mbokk fa lañ nekk. Waaye nag comme loolu rek nga am ci moom, waaye nag li may ñaan mooy nañ ko rob fi ñu rob yaayam, ndax moom xale bi dama bëggoon mu nekk ci diine l'islam." Paa bi ne ko: "Loolu yëpp du problème." Noonu nag lañu daal di gaawantu fexe ba andi néew bi, ndeysaan. Waaye Modou li mu doon wax ak li mu doon def ak xaalis bi mu doon yónnee ak yi ñu doon lijjanti yépp pour néew bi ñëw, ci Habib la ko doon jaar. Nga xam ne yaay ji moom dafa mujj sax tëdd feebar, ndeysaan, ndax gàcce ak naqar ak jaaxle gi mu jaaxle. Jamono yooyu nag ki nga xam ne moom mooy Modou waxatul ci waxi Kumba dara, fàtte na ko, nekk ci mbiri doomam bi, talatul woon mbiri Kumba. Waaye nag mere na ko lool, ndax jàpp na ni Kumba li mu def ni daal, su fekkee am nekkul ci ay problème, kidnappé wuñ ko, nekkul ci ay difficulté, kon nag bu boobaa moom dina mën a jàpp ne kon Kumba daf ko war. Ba tax na bi ñu nekkee ci xat-xat yooyu, moom Modou jël na téléphone am sax woo ñaari yoon yaayu Kumba téléphone, mais dafay sonné rek, du jël. Loolu itam gën a tey xelam ba mu wax ko Habib. Habib ne ko: "Garaawul, man dinaa ci dox ay jéego, dinaa dem ba kër yaayam laaj ko ba xam dégg na Kumba, ndax xam na ne Kumba moo ci jàmm wala." Habib noonu mu ko waxee woon noonu la ko defee. Jamono yooyu moo ngi taxaw ci wetu Modou, nekkal ko Sénégal, di ko taxawul ay mbiram yépp, ndeysaan. Modou itam am mbégte lool ak kontaan ci magam bu góor bi nga xam ne mooy Habib, malgré ñu bari dañ koo xeeboon, jàpp ne wéerul, xel mi neexul, nangam nangam. Waaye moom Habib bi mu demee kër yaayu Kumba itam fekk ko ci étape boobu, mu xabaar ko deewu doomu Modou bi. Mère bi ñëw na ci kër gi jaale si. Waaye bi mu ko laajee Kumba itam, daf ko xamal ne ko Kumba gëj naa koo dégg, gëj naa koo gis. Mu ne ko: "Depuis kañ?" Mère bi daal di insister: "Yaakaar naa daal mat na presque weer wala une semaine." Habib ne ko: "Weer wala une semaine, yow xamoo ban jour nga ko gëj a gis?"
Mère bi na ko: "Yow Habib, luy sa problème? Lu xew? Maa jàmm? Lan moo dal Kumba? Lu tax dama ko laaj?" Mu ne ko Habib nee na daf ko, Modou nee na daf ko gëj a gis rek, nee na dafa dem këram fekk mu génn. Bu waxee loolu, mère bi ne ko: "Ah, loolu de doy na waar. Kumba de gëj naa ko dégg, xaw ma ci lu mu nekk." Habib nag gis ne réaction bi mère bi réagir mooy bi mu ne ko dem na dem, Modou dem na këram fekk Kumba nekku fa. Mère bi su fekkonte ne loolu mu wax dëgg la ci moom, xamul fu Kumba nekk, konoon dana réagir daal ne sama doom fan la nekk, wala mel ni ku tiit daal. Waaye dafa gis mère bi réagir dara, kon mu jàpp ne mère bi am na lu mu ci xam, dafay nëbb rek. Loolu la wax Habib, loolu la wax Modou. Waaye moom Habib def na ko: "Modou, man daal li ma gis mooy bàyyil mu sedd, nga toog di déglu. Yàgg yàgg Kumba fu mu nekk moo fay bàyyi boppam, ndax réew mu mel ni Europe wala Italie, réew yooyu dañoo xam, dañoo fonk droit wu jigéen. Kon yaakaar naa Kumba fu mu nekk moo fa bàyyi boppam, ci jàmm rek la war a nekk." Noonu nag la Modou jàppee loolu, waaye ànd ak Père François ci jamono yoo xam ne ñoom ñaar ña nga déggoo ba ñu indi xale bi foofu nga xam ne mooy Italie. Paa bi tiim ko ndeysaan, jooy lool. Paa bi daanaka moo gënoon a am naqar sax Modou mi nga xam ne mooy bàyyi xale bi, ci jooy yu métti yu tar. Modou itam am lu triste lool ci xolam, yaakaaram tas ndeysaan, ba ni ñu suulee xale bi ci wetu yaayam, ginnaaw boo xam ne jaaral nañ ko fi ñu ko war a jaarale yépp, yóbbu ko hôpital, ñu defaat autopsie xool ko lépp nag. Modou moom bàyyi na paa bi def li mu bëgg a def lépp ci xale bi ba ñu suul xale bi. Modou nag des di nekk di wét witaange gu tar. Jamono boobu nag jël na téléphone am woo xaritam bi nga xam ne mooy doomu ndeyam di Ibrahima ngir jot ko, ndax gëj naa woo Ibrahima, waaye am na kersa woo ko, ndax toog na presque lu yàgg. Modou daanaka waxatul ak Ibrahima dara, fàtte na ko, mu ngi ci leneen. Te Ibrahima daanaka fi mu tuxu sorewul ak fi Modou nekk. Waaye Modou bi mu ko woowee téléphone jotu ko, ngir bëgg a waxtaan ak moom ci xew-xew yi fi jot a xew ngir mu defal ko, jotul Ibrahima. Mel ni numéro bi Ibrahima yoroon dañ koo changé. Modou daal di toog rek jàpp njàmburam ndeysaan. Waaye ci bi mu matee une semaine ginnaaw bi nga xamee ne xale bi faatu na, Modou des ci naqaram boobu nga xam ne daanaka liggéeyam bi sax daf koy sàggane, nangootul a liggéey dara, sawatu ko ci àdduna, mu am lu ko naqari lool. Jamono boobu benn mbokkam rek lay dégganteel di waxtaan ak moom, muy Habib, muy magam, mu koy dëfal naan ko góorgóorlu, muñal, continuer sa liggéey bi, nangam nangam. Ci période boobu rek la jékki-jékki paa bi daal di ne daal di ñëw këram ànd ak ay policier. Paa bi nga xam ne mooy Père François, bi mu ñëwee kër Modou nag ànd ak ay policier, Modou bi mu gisee policiers yi dafa tiit, daal di jug taxaw. Policiers yi daal di koy làkk italien. Modou xam tuuti ci li ñu wax, waaye xamul lépp, ndax français la gën a dégg ci italien, donte ne commencé naa dégg italien. Mu daal di wax paa bi lan moo xew. Paa bi ne ko ñii dañ lay jël si, yoon moo la woolu ngir mbirum sa doom bi. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Modou daal di ree, xam ne nag doon yàgg rek, waaye paa bi du bàyyi noonu mu sedd. Noonu la ñu jàpp Modou, daal di koy yëbbu, def ak moom enquête ab diir, tee ko laataa ñu koy jàllale. Waaye Modou balaa ñu dem woo, ñaan na njëkk ñu may ko mu woo ki nga xam ne mooy magam téléphone pour wax ko li xew. Noonu paa bi dafa daal di bañ, daal di ne bu leen ko may dara, jël leen ko ngeen yëbbu ko. Modou gis na beneen xar kanam ci paa bi, waaye kenn ci ñi ko doon jël si ñoo ne ko loolu droit am la, nañ ko ko may. Mu woo ay mbokkam balaa muy dem. Noonu lañ ne ko fii ñu taxaw, fi nga koy woowee, li nga koy wax, fi nga ko koy waxee. Mu ne ko baax na. Mu jël téléphone am daal di woo Habib, wax ko li xew, ne ko waaye nag sama yaay jarul mu koy yëg, ndax moom ñooñu ay noon laa leen jàppee. Habib ne ko déedéet, sa yaay du sa noon, dafa juum rek. Mu ne ko loolu laay bañ a dégg. Mu ne ko ndax li yëpp moom ko yëbbee. Mu ne ko waaye bàyyil ma wax ko ko rek, ndax lu dul dara way jur la mu ñaanal la. Sa rakk yi nag moom jarul ma di leen ko wax, loolu garaawul, waaye sama yaay moom bàyyil ma wax ko ko. Léegi nag yow li ma lay ñaan mooy fexeel ba nga am téléphone ñuy déggante. Man lu ma mën dinaa ko def incha Allah, ci ñaan ak ci taxaw yépp rek incha Allah. Habib ne ko jërëjëf frère. Noonu daal di coupé. Gars yi yóbbu Modou. Modou bi ñu ko yóbboo, ñu enquête nañ ko, laaj ko, waaye li ñu ko laaj rek li xew rek lay wax. Ñu ne ko lu tax bi nga yóbbu xale bi waxoo ko, tàgguwoo paa bi, ndax yëgoon nga feebar bi ko daloon? Lu ñu ko laaj rek mu tontu leen lim ci xam. Ñu teewaat ko ay fan, laajaat ko, mu tontuwaat la même chose. Noonu nag lañ koy door a defeere, ne ko nag léegi dinañ la atte. Bi ñu koy atte itam, Modou bëggoon na jot ki nga xam ne mooy Ibrahima xaritam pour mu wutal ko avocat, waaye boobu amuloon kenn ku ko mënoon taxaw jamono boobu. Waaye mu teg lépp ci loxo Yàlla rek.
Ba tax na dañu ko mujj àtte, daan ko nit koo xam ne da nga jëfandikoo sañ-sañu jàmbur ci lu dul nga yëgal ko ko. Mooy ni mu def xale bi, paa bi moo am ci moom sañ-sañ ndax moo yor ay kayitam, te xale bi dafa am nationalité italien. Benn affaire mooy xale bi deewam bi, Modou dafa mel ni complice la ci wala négligence la ñu def ci xale bi ba mu faatu. Ak itam ñëw gi mu ñëw kër paa bi def fa li nga xam ne mooy violence de domicile, mooy jour bi mu ñëwee kër paa bi di xuloog moom, paa bi këram dafa am caméra surveillance, loolu yëpp daf ko enregistré boole ko ci dossier bi, chargé dossier bi ba mu chargé wu. Modou nag ñu tëj ko atu kaso bu ànd ak ay weer yoo xam ne du ko tëdd, mais at bi rek lay tëdd. Te itam dinañ ko xañ lenn ci ay droit yi nga xam ne am na ko ci dëkk boobu, donte ne sax am na kayit. Ndeysaan, ci Yàlla, àdduna daal moo doy waar, doy waar lool sax. Modou ngi ci kaso bi, tëj nañ ko. Père François, weer bi fa Modou njëkk a def, ñëw na fa seet si ko, waxtaan ak moom. Modou dafa bañoon sax gisee ak moom, mais Père François moo insisté ba garde yi bàyyi ko ñu gisee ñoom ñaar. Paa bi ne ko li tax ma ñëw mooy fii li nga fi nekk, li ngay soxla lépp, maanaam loo fi soxla rek danañ la ko wutal, doo fi manqué dara, dina mel ni sa kër nga nekk. Te itam dinaa góorgóorlu itam ba droit yi ñu la xañoon nga amaat ko. Soo génnee nga mën a reprendre sa liggéey. Soo bëggee dellu Sénégal, loolu sa affaire la. Waaye li ma lay xamal mooy li tax ma def loolu mooy dama koy def ngir li nga nekkoon jëkkëru sama doom, ngir li nga nekk bàyyi sama sët. Waaye pini bi ñu la pini ngir càggante gi nga def ak tooñ gi nga ma tooñ ci yóbbu ko te tàgguwoo ma, moo tax ma fexe ñu pini la un an yi nga fi def. Su un an yi jeexee nag, man jéggal naa la ci xol bu sedd, toppatuma la ci dara. Waaye na nga jël lii nga tiré ko leçon, xam ne sama doom dafa def sacrifice yu bari ngir yow ba génn àdduna. Nag ëmb bi mu ëmb xale bii moo tax mu faatu. Kon xale bi moo nekkoon suñu espoir. Kon nag yow lii nga def ak négligence yi nga def ba lii am, kon faw nga payer les pots cassés, faw nga fayee ko li nga xam ne mooy bor bi. Lii rek moo tax nga ñëw fii. Léegi nag comme lii jeex na, jeex na, man ak yow kitoo nañ. Boo génnee ci jàmm, jëlal sa yoon te bul ma xalaatati, fàtte ma, may fàtte naa la. Daldi koy won ginnaaw. Modou daal ne cell, wax ko dara. Waaye Modou, kaso bi dolli na ko gëm Yàlla, ragal Yàlla ak jub. Ni mu doon jaamu Yàlla mu yokk ko, waaye it doxalin fa ak maandu ak jàpp njàmburam ak di xalaat ay projet àddunaam ak lu baree bari ci lu weesu. Ci kaso bi itam jël na big ak fooy yi di bind ci histoire bi nga xam ne dund na ko diiran mu nekk Sénégal ak bi mu ñëwee Europe, ak li mu jot a gis ak mbokki sénégalais yi mu fi gisanteel ak mbokk africain yi mu fi nekkaloon, ni mu doon jëflante ak ñoom. Mu xam ne dëgg-dëgg daal immigration, nekk moodu moodu, nga immigré wu ci beneen réew dem fa di liggéey, dañoo foog ne lu yomb la, waaye yombul benn yoon. Ndeysaan. Noonu nag Modou def na fa benn jàpp ñaar, ñett ba ñeenti weer. Ci ñeenteelu weer bi jàpp juróomeelu weer bi, nga xam ne presque xaajal na, moo ngi bëgg a xaajal ab penam, benn surprise bu mag daal di koy dikkal foofu. Benn jour daal lañu ne ko dafa am benn couple buy ñëw ngir visiter la. Modou laajte tur bi, ñu ne ko ñoom dañoo def anonyme, waxuñu seen tur, mais daal su dee pere nga ngir gis leen, ñu bàyyi la nga gisante ak ñoom, dañu lay visiter. Modou doon na insister sax ñu mu war a doon, waaye ginnaaw bi mu accepté. Waaye grande surprise, dafa gis ki nga xam ne mooy Kumba mi nga xam ne moom Modou moo ko indi ci réew moomu, mu jékki-jékki disparaître, kenn xamatu ci lu mu nekk. Ba Modou mere woon ko, jàpp ne daf ko war ak noonam boobu nga xam ne moo nekkoon ex jabaram bi doon génn ak jabaram avant te nekk noonam, muy Robert. Ñoom ñaar ñu ànd lëngoo, ku leen gis xam ne ñii couple lañ. Ñu ñëw toog, Kumba di ko xool di muuñ mel ni kuy ree. Modou nag di toxoñ bët yi ndax dafay gént. Kumba ne ko, daal di koy lakk italien.
Moodu daal di xool Kumba, xam ne Kumba mi kañ la commencé dégg baatu italien yi.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Noonu nag Moodu jaaxle lool, daal ne Kumba: "Lan moo nekkoon say tànk?" Kumba ne ko: "Ah, doo ma laaj fan laa nekkoon, wala nga laaj ma ki ma àndal nii lu tax ma la ànd ak moom?" Moodu ne ko: "Loolu intéressé wu ma, lan moo doon say tànk?" Kumba ne ko: "Ndeysaan, dama laa yërëm. Gis nga yow, vrai con nga, vrai dof nga. Xam nga ne bi may indi fii waroon ngaa xam ne ñëw ma pour sëyal la. Yow dof bi, ba ma bañee sëy ki yow ca Sénégal boobu yoroo dara, boobu nga war a xam ne man bëgguma la. Ñëw ma fi nag ngir dara, dama fee ñëw juste pour seet la rek, nga gis ma, xam ci lu ma nekk. Yow ñaata at maa ngi topp sa ginnaaw di muñ, yaakaar ne sax un jour di nga ma amal njëriñ, waaye këyit sax mënoo ma ko lijjantil. Jàppal ne jamono sàngam bi nga xamee ne yaa ngi sa problème yooyu, yëg naa ko, ndax man damay déggante ak seen waa kër yi. Xale bi jour bi muy feebar rek, bi ñu ko yóbbu hôpital yëpp wax nañ ma ko, mais sama yoon nekkul ci loolu. D'ailleurs man loolu sax mooy loolu." Daal di muuñ. Noonu boobu Robert tubaab baa ngi koy lëng di ree. Mu ne ko: "Waaye Robert mii bi ma xamanteeg moom, moo jékki-jékki ñëw sama kër waxtaan ak man, wax na ma ne ma ex sa jabar la woon. Léegi nag moom pare na ngir jàppale moom am kayit. Fi mu toll nii maa ngi ci projet, li des ma am kayit bareetul, daanaka am naa ko. Te nag wax dëgg Yàlla, kenn du gis pomme di dem ci new. Léegi nag gis naa pomme te kii laa fas yéene nekkal. Te d'ailleurs sax am nañ projet mariage, ma teel loo ko wax, damay bañ nga génn rek di am surprise wala ngay dof. Léegi nag kii laay génnal, moom laa bëgganteel. Dafa waxoon day ñëw ñu visiter la, man bëgguma woon sax mu ñëw fi, waaye moom moo insisté pour ñëw fi. Nee na am na lu mu la bëgg a wax. Donc man maa ngi jug may leen yéen ñaar ngeen waxtaan." Moodu nag dëgg mu nag mel ni ku jommi. Robert daal di ñëw ba tolloog moom, fekk boobu Kumba jóg na ba dem. Mu ne ko: "Gis nga xale bu jigéen bi ma àndal nii, kii bëgguma ko, nobuma ko. Man soxlawuma leen yéen africain yu salte yu tilim yi, man sama moroomu tubaab laa bëgg. Mais gis nga kii tey mooy sama animaux de compagnie, maanaam chien de garde laa ko def, sama xaj la, dama koy foowee nu mu ma neexee guddeeg bëccëg. Te digg naa moom rek nga bëgg. Da nga xool ki ma gën a bëgg, mu nekk nit ku weex ku baax, nga fexe ba nangu ko ci man. Ma nit nangu naa ki nga gën a bëgg. Te dégg naa sa doom bi faatu na, fekk na yaayam, kon déjà perte nga. Te paa bi dégg naa moo la tëj, moo la andi fii. Sama papa wax na ma lépp. Kon yow déjà man gañe naa la. Bu ëllëgee boo gisatee tubaab buy bëggante ak moroomu tubaabam, bàyyi leen ñu génn, mais bul jéem a dugg ci son garde. Ñun bokkuñu ko yéen, ñun duñu yéen te yéen du ngeen ñun. Te sa copine bi dégg naa moom rek nga bëgg. Xaaral ba ma paree ci moom, su ma paree ci moom dama koy def comme ma xaj sànni la ko." Daal di tourner, daal di dem. Moodu nag daal di dëgg mu nag daal di jommi ci àddunaam, daal di ne: "Laa xawla wala quwwata illa billah." Xamul sax lu mu war a wax, waaye nag mu daal di muñ, xam ne lii baax na ci Kumba. Kumba dafay jaay bon rek, bu dajee ku mel ni moom, ku mel ni ki nga xam ne moom mooy Robert, dina baax ci moom. Ndeysaan, Moodu ci muñ ak ci ngor Ak ci coono ak difficulté, mu tëdd penam ba mu jeex, un an ci biir kaso gi, ñu libéré ko, mu génn dellu këram. Waaye nag sañu la def benn activité, day toog rek di xaar Yàlla, ndax un an ak 4 weer lañ ko tëjoon, maanaam un mois, un an et 4 mois. 4 mois yi nag bàyyi nigundiku la, maanaam dañ koy saytu di ko bàyyi xel, amul droit def lu bari ci dëkk bi. Waaye teewul nag moo ngi ak papier wam. Waaye dafa gis daal ay yenn plainte ak yenn accusation yi nga xam ne Robert moo ngi ànd ak Kumba di ko def ci daram bi, di ko yóbbu ci yoon ak ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu immigré ak yooyu, ngir ñu taqal Moodu, jiiñ ko ay ñaawteef, jiiñ ko ay mbir yoo xam ne day tax këyitam yàqu. Moment yooyu nag, ki nga xam ne mooy Kumba ak Robert, ñoom dañ doon xeex Moodu bi yégee ne génn na, lépp rek ngir bëgg a yàqal Moodu, bëgg koo daaneel. Moodu nag bi mu delloo dafa dem luyee feneen dëkk fa, ndax kër gi nga xam ne fa la nekkoon, jabar ji moo ko moomoon, te paa bi récupéré na kër gi. Nga xam ne amatul benn bien ci Elena, ndeysaan, liggéey sax amatu ko. Nga xam ne paa bi mu génnee da nekkoon da ngay continuer sa liggéey, mais bi mu demee ci entreprise bi sax dafa gis ne turam nekkatu fa, dañ ko remplacer. Noonu nag mu jaaxle lool jamono yoo xamee ne benn tànkam bi moo ngi Sénégal, benn tànk baa ngi foofu. Nga xam ne daal ñibbisi rek la bëggoon jamono yooyu bi muy door a génn, di wëreelu ci mbedd yi nag, jaaxle. Diggante boobu ci la bind histoire am, nettali lu baree bari ci histoire am, bind ko, denc ko. Waaye jaaxle woon na lool ci fi mu dëkkoon, ndax dafa luye woon, waaye fi mu luyee amul lu mu fa fayee ndax liggéeyatul, donte ne moo ngi ak ay papier woom yi nga xam ne may na ko mu mën a dox ay activité am. Léegi nag ki nga xam ne moo ko luye woon, Moodu li mu yoroon ci àll weccat dencoon ko, yooyu la ko la fayoon caution ba nekk fa ba matee un mois bay bëgg a dugg 2 mois, waa ji ne ko soo fi defee 3 mois te fayoo location bi dama lay génne. Nga xam ne 2 mois yi ba matee, Moodu daf doon wëreelu ci mbedd yi, fu ne mu wut fa liggéey, di jaaxle lool. Ku ko gis da nga koy yërëm, ndax dafa tuxu quartier bi nga xam ne fa la nekkoon, nga xam ne bëgg la daje Kumba ak ki nga xam ne mooy Robert di ay noonam. Waaye def lu baax rek moo am solo. Bis dafay dox ba dugg ci benn entreprise boo xam ne dañuy liggéey ci ay xeetu chocolat ak yu mel noonu. Mu dugg fa joxe papier ngir demande li nga xam ne mooy liggéey. Waaye li ci yéeme mooy ba mu duggee joxe papier woom, dafa yem ci benn jëmm joo xam ne ci ñi nga xam ne ñooy gérer mbir yooyu ca la bokk, te nit ku ñuul la. Jëmm jaa ngi toog wan ko ginnaaw, sol mbaxana, mu am lu mu koy niru. Waaye Moodu bi mu gëstoo rek dafa gis ne Ibrahima la, xaritam ba. Noonu Moodu daal ne Ibrahima rek, Ibrahima daal di gestu gis Moodu, daal di gaawante rek ñëw lëng Moodu. Moodu lëng ko, daal di jooy. Moodu jooy ba Ibrahima jaaxle ne ko: "Waaw, lu xew Moodu? Ak lan ngay def fii? Ak lan ngay jooy? Mbaa jàmm la?" Moodu ne ko: "Ibrahima, xanaa yëgoo li ma dal rek?" Ibrahima daal di tiit ne ko: "Lu la dal?" Daal di gaawante dem ci ñu mbokk liggéey bi ne leen: "May leen ma quelques minutes ma waxtaan ak sama mbokk mi, kii sama mbokk la." Ñu ne ko: "Amul problème." Moodu daal di xëcc Ibrahima, daal di xëcc Moodu teg ko ci siège bi, ñu toog waxtaan. Moodu expliqué ko lépp. Ibrahima ne ko: "Laa ilaha illallah, man de yëguma ci dara. Man ci année bi ñaari yoon ñëw naa ko sa kër, fekkuma fa kenn, ma woo la jotuma la. Moo tax ma jaaxle woon sax, yaakaar da nga tuxu. Yàlla xam ne ko Père François aw ma numéro, mais su ma amoon numéro sax dama koy woo, waaye bëggoon naa xam sa information." Mu ne ko jamono yi nga xamee ne yaa ngi woon kon ci jafe-jafe yooyu, dafa tombeek may door a jógee ci liggéey bi ma doon liggéey, ndax damaa jeexal mission foofu. Xëy na ni ma doon liggéeyee neex leen, ñu boole ma ak benn entreprise. Comme sama mission jeex na foofu, ñu boole ma ak benn entreprise, présenté leen sama qualité liggéey ak yu mel noonu, ñoom ñoo ma jël. Mooy fii. Du wax ko ne ko maanaam métier mu suufe laa fi doon def, ginnaaw bi lañ ma yokkal ba daanaka fi mu ne kilifa laa fi ci biir liggéey bi. Wax dëgg Yàlla day yàkkamti woon naa laa gis, waaye comme situation yi nga nekk, kon bis bi la Yàlla doon xaar ngir ma fay la bor bi ma lebal. Incha Allah dinaa la taxaw. Déjà comme fi nga nekk da nga am problème mu location, mën nga dajale sa bagage yépp nga ñëw sama kër, yaatu na. Fi ma nekk spécial la, sama benn rakk sax boo xam ne sama doom baay la, andi naa ko ba moom moo ngi sama kër, mën nañ ñëw nekk foofu. Incha Allah dinaa la jàppale ba nga amaat sa liggéey, reprendre incha Allah.
Noonu nag Moodu kontaan lool ci ni mu gisee Ibrahima ak li ko Ibrahima delloo. Moodu nekk ci Ibrahima un mois, 2 mois, 3 mois, tàmbaliwaat di liggéey. Diggante boobu nag, ndeysaan, Moodu moo ngi doon commencé waat di diggante waat ak yaayam, donte na baalu ko sax, waaye moo ngi doon maslaa ak moom. Léeg-léeg mu toog ba mu yàgg mu yónnee yaay ji dara, yónnee Habib dara. Sëram yi moom dañoo mujj am kersay sax wax ak Moodu, ndeysaan. Waaye léeg-léeg Moodu yërmande dugg ko, mu fàtte lépp lu weesu woon, comme tëdd na benn atu kaso, mu fàtte lépp, daal di jàppale yaayam ak ay sëram, di leen yónnee. Waaye nag jàmm ji doxoon seen diggante moom jeex na. Biñ ci tegee nag 1 jàpp 2 at ginnaaw xew-xew boobu, am na soppeeku soppeeku yu am. Lan moo soppeeku ci diggante bi? Kumba, ki nga xam ne mooy Robert daf ko jëloon di ko utiliser, di ko defal, di ko defloo affaire prostituée, maanaam di indi ñaar wala ñetti moroomu ak xale yu góoram, ñuy def ay plan 3, plan 4, di sëy ak moom. Jafe-jafe yooyu nag mujj ñu dugal ko ci ay gang boo xam ne affaire drogue la, ba Kumba tëdd na 2 weeru kaso. Ginnaaw bi mu génn ba mu jógee ci affaire drogue ak affaire gang yi, ci lañ ko reyee. Kumba mujj faatu. Yaayam ji nga xam ne moom moo nekkoon complice am, daan ko jàppale ci li mu nekk, moo woo Moodu téléphone, daal di koy jooytu problème yooyu. Kumba foofu la mujjee. Robert moom dañoo mujj accusé ko ay meurtre yu bari, ba mujj gi dañ koo tëj kaso at yu takkoo takku ci biir prison ba. Diggante boobu, ki nga xam ne mooy Père François génn na fi àdduna ginnaaw feebar bu ko daaneloon. Ci diiru at yooyu itam, Moodu delluwaat na di liggéey, di góorgóorlu, ba Yàlla def mu xamanteeg benn soxna soo xam ne Aïcha la tudd. Mu bëgganteeg moom, nekk ak moom ab diir, ba mujj mu takk ko. Diggante boobu itam, ki nga xam ne moom mooy magu Kumba bu jigéen bi di Faatu, dafa sëyi woon ci benn kër, waaye bi mu fa sëyee, Yàlla dogal mu daje fa ak goro bu bon boo xam ne dafa doon sonal, ba daanaka da doon xeex ak goro bi, ba ëmb bi mu ëmboon ci première ëmbam bi mujj ëmb, goro bi daf koo dóor ba mu def avortement, ba ay problème amoon ci, ba mujj gi dafa ñibbiwaat ci kër gi toog. Waaye loolu yépp ay àq ñoo ko topp. Ki nga xam ne nag moom mooy rakk ji di Sali, moom dañ ko mujj ëmbal. Kon kër ga kenn moo fa am jàmm, mooy ki nga xam ne mooy Habib. Mère bi dafa mujjoon ne ci ay jafe-jafe ak i naqar, ba daanaka ndeysaan xel bi daa mujjoon mel ni lu dem, maanaam li dal Habib daa mujj mel ni lu dal mère bi moom itam, muy yaay Moodu. Waaye nag yaay Kumba moom, liggéey ba mu doon liggéey Moodu dafa mujjoon këpp ci kawam. La leen sëriñ ba waxoon dal na leen. Yaay Kumba dafa mujj paralysé, ndeysaan, tumuraanke lool ci nekkinam. Lii daal nekk histoire bi nga xam ne mooy histoire Moodu mi nekkoon Italie, histoire Moodu Moodu bi. Moodu Moodu yi nag ñu jar a bàyyi xel lañ, ndax wax dëgg Yàlla lu ëpp ci koom-koom yi dugg ci réew mi, seen loxo moo ngi ci. Maanaam li ñuy dugal ci réew mi ci koom-koom ci at yi rek, boo ko xoolee, bokk na ci li développé réewu Afrique yu bari. Kon ñoom it dañ leen ni jaajëfal, ndax ay soldaar lañ yoo xam dañoo dem ci réew yi am doole yi, di jëli alal di ko yónnee ci réew mi ngir développer réew mi. Kon ñu mat di bàyyi xel lañ, ñu mat di delloo njukkal lañ. Te coono bi ñuy dajee, gis nga aji tukki, diina daf ko jox privilège. Dañuy wax sax ne weeru koor teggil nañ ko ki nga xam ne day tukki di voyage yi. Dañuy wax it ne julli, ki nga xam ne day tukki dañ koy may sax mu julli julli gu yomb, muy wàññi julli. Lépp dañuy xam importance bi tukki am. Aji tukki dafay sonn lool, ndax tumuraanke, gisul ndey, gisul baay, du xarit, du kenn koo xam ne bokk nga ak moom làkk. Làkk bi ngay làkk sax làkk bokkul ak bi muy làkk. Waaye nga góorgóorlu muñ ba mën faa liggéey, loo fa am yónnee ko say mbokk. Am na moodu yoo xam ne ñu sedd baa ngi leen di sonal, wéeruñu. Am na moodu yoo xam ne li ñuy lekk kenn xamut lan la. Benn ceeb mën nañ ko lekk 3 fan wala 4 fan. Lépp di góorgóorlu di liggéey. Am na moodu yoo xam ne ay difficultés yu métti la ñuy dund. Am na moodu yoo xam ne dañuy tëdd, duñu gis soxna, duñu gis kenn. Am na moodu yoo xam ne dañu nekk ci ay difficultés yu taratar. Am na ñoo xam ne amuñu kayit, dañuy ambila ci mbedd yi, ñu leen di ramasse, di leen jàpp, di leen tëj.
Waaye gore ak ngor moo tax ku ne ci ñoom du nangoo wax ay problème am. Waaye ñoom bëgg seen réew tax na ñuy am ay xarit, ñuy bëgg seeni doomi réew, waaye dañuy gis lu ëpp dañu leen wor. Ba tax na nag bu soppeeku amul, réew mi jàppee moodu yi ay mbaam wala ay jaam, di leen utiliser te duñ leen jariñ dara, duñ leen considérer ci dara. Su yàggee di dem ba ña fay nekk dootuñu xemmee ma joxe dara ci réew mi, dootuñu xemmee ma takk sax soxna ci réew mi, dañuy obligé di ko defee ci réew mooma. Te yooyu yëpp ay yàq-yàq la yoo xam ne dañuy dellool ginnaaw, di dellool Afrique ginnaaw. Kon nag li am solo te ëpp solo mooy nañu leen bàyyi xel, ñu bàyyi leen xel bu baax a baax a baax a baax baax. Ndeysaan, lii du mujjug Moodu. Li nekkoon histoire Moodu di Moodu Moodu bi, ke leen ko doon defal di seen mbokk Cheikh El Hadj Ndiaye, administrateur bu seen production. Di leen wax nag pause bi ñu pause woon bu yàgg bi yépp, dañu nekk ci yeesalaat liggéey ak soppi xar kanamu liggéey bi mu gën a taaru. Te loolu incha Allah di ngeen ko gis ci kanam, yeneen coppeeku coppeeku yi am. Di leen présenté nag ne am nañu ñetti chaîne YouTube. Première bi di seen production bii ñu leen defal histoire yi, day continuer programme am ak ay publicité ak yeneen ak yeneen. Ndax bi programme am mooy def ay vidéo dessin animé ak vidéo animation ak yenn ci ay publicité, waaye juste di jàngale ak di produire ay produits yu am solo. Beneen bi nag mooy Elman Pro bi nga xam ne incha Allah dina développer ci wàllu cinéma ak série film ak yeneen ak yeneen incha Allah. Beneen bi nag mooy bu bees bi ñu leen di présenté, nga xam ne yàgg na sax waaye dañ koy door a développé, mooy Sen Pro TV. Sen Pro TV nag mooy chaîne bi nga xam ne mooy doxal lépp lu jëm ci wàllu programme télévision, journal, revue de presse, actualité, yeneen ak yeneen. Léegi nag kon Moodu Moodu bi jeex na. Ni ñu ko defee woon ci sondage sunu ay canaux, maanaam sunu ay panel, ay groupe, plateforme yi nekk WhatsApp ak yooyu, sondage yi ñu defoon, ku ne xam ne dañoo bëggoon Samba ak Guinée ji jeex, mooy bi jiitu, ñuy topp ci Moodu Moodu bi jeex. Moodu Moodu bi kon jeex na ginnaaw bu Samba ak Guinée jeexee. Kon faru rab bi moo ci topp ak beneen bi nga xam ne moom mooy Sidi après la mort. Kon incha Allah faru rab bi nañ ñu jox rendez-vous demain incha Allah, ñu àggali ko. Bu jeexee ñu continuer Sidi après la mort mu jeex. Bu ko defee nag sunu histoire bii di Samba Alaar bi mooy continuer seen production ak programme yu bees tàq yi nga xam ne moom lañ leen di waajal. Ñu jaajëfal nag administrateur yu seen production yi ci sunu groupe yi ak yenn ci soppe yi bëggul ñu tudd seen tur, te waxtu wu nekk ñuy jàpp ci liggéey seen production bi. Yàlla na Yàlla barke lépp. Li nekkoon histoire Moodu Moodu bi, fii mooy fin bi. Ñuy ñaan jàmm, Yàlla def ko ci réew mi ak ci àdduna bi yépp, rawatina réewu jullit yi nga xam ne ñoo nekk ci guerre. Yàlla jeexal lépp ci jàmm te may leen ndam. Ñu jox leen dig daje beneen histoire lu yàggatul dara incha Allah. Jërë ngeen jëf.